Pël.
Di pël bu rafet. Di wax ni vraiment jigéen ju mën góor la.
Liggéey bi rafet na.
Liggéey bi rafet na. Question yi am na pertinence et vraiment déglu amateurs yi ñuy wax, parce que amateurs yi tamit lu ñu mën a wax ñooy suñu patron.
Non, kii rubrique bu am solo la.
Non, dafa am solo.
Gis-gisu amateur yi.
Dafa am solo Parce que amateurs yi peut li ñuy gis di ko wax ba mu leen di jaral ñuy bàyyi seen liggéey, di jënd billet yu cher, di ñëw ci stade bi, ñoom rek ñoo la ko mën a wax nga comprendre ko. Te lii dafa am solo et vraiment kontaan nañ ci.
Mais nag attention, Balla, doguma la. Rubrique yi fii rek la am de, Albourakh TV.
Non.
Gaa ñi nañu tey te xam nañu ngi seen kaw.
Moom kay nee naa
Waaw, lu leer laa la wax, parce que yii tamit fii rek la am, parce que ñun làmb rek nag la ñuy waxtaanee.
Nee naa moom ku soj moom na nga préparer say mouchoir rek, parce que Albourakh moom, wax dëgg Yàlla, liggéey bi ak projet, comme gars yi léegi projet dafa xew. Projet bi Albourakh yor jëm ci sport d'une manière générale, surtout nag làmb bi nga xam ne ñoom dañ leen cee xam bu baax a baax, mu doon seen passion personnelle. Bëgg làmb moo leen yóbbu fii yëpp. Bëgg làmb, ñoom tey mënoon nañ defi leneen comme ni ko père waxee, mais ñu investir lu toll nii ci làmb. Kon ñun dañoo wax ne ñun ñi fi nekk di fi liggéey, dañ ñoo lancé défi. Défi bi ñu lancé mooy tey lépp li nga xam ne mooy jumtukaay bu mucc ayib bu nit war a liggéeyee, bi nga xam ne tey ñeewuñu suñu benn benn naataangoo wala benn collaborateur. Vraiment teg ñu dans les bonnes conditions. Kon nag ñun ñooy relever le défi.
Ba pare ñu ciy ànd Abu ak Black.
Black Eagle.
Eagle.
Black Eagle.
Black Eagle di boisson boo xam ne.
L'aigle noir.
Waaw, xam naa ne ci kanam tuuti. Waaw, kii moom saa xam naa ne boo entraîné ba pare war nga ciy jël.
Waaw, baax na ci.
Waaw, war nga ciy jël.
Raay kii jël ko avant.
parce que Ah.
Kii jël ko avant.
Waaw.
Pendant ak après.
Et après.
Jël ko avant da lay permettre mu yee sa yaram. Jël ko pendant day tax ci li nga nekk mu yokk ko. Jël ko après day tax boo paree ci li nga nekk, ci effort physique yi nga def, mu mën la permettre nga mën a reposer wu, relaxer say ba pare Zéro effet secondaire.
Effet secondaire yu bëri ci boisson yi amul.
Oui, c'est bien, Black Eagle ah.
Black Eagle.
Black Eagle.
Saa dafa mel ni kon kii moom xam naa ne di nga ci bàyyi xel.
Ah, xanaa dañ ma koy livrer kay.
Waaw, lu bari nga préparé ko xanaa.
Léegi Modou Balla. Li ñu wax day xaar Sa Thiès Eumeu Sène. Te xam naa ne Sa Thiès bari na ñu tudd Sa Thiès. Bari na ñuy tudd Siteu. Parce que gis nañ ne Tapha Tine mujj na dem jëli revanche ci Balla et puis c'est normal. Tey lan ngay wax ci Modou?
Waaw, Modou, lu dul gis performance yi mu def ci at bi, def loo xam ne vraiment il a marqué les esprits, parce que vraiment lu ñu mën a wax, Modou nekk na mbër boo xam ne mbër la boo xam ne mbër yu bëri war nañu di jàng ci moom, ci comportement, ci ni ñu koy waxatee sax, ci régularité, ci gëm sport bi mu nekk ba pare fonk ko. Parce que doomu aadama lépp lu lay may da nga ko war a fonk. Te Modou kenn du natablewul ni dafa fonk làmb. Làmb dafa fiir, mbër dafa fiir. Modou daa jël loolu yëpp boole ko lépp li nga xam ne mooy pression bu ji buy jógee feneen di ñëw ci moom. Da ko fexe boole ko ba mu doon pression bu positif.
Doguma la, Yékini dañu waxtaan un jour. Mu ne ma Mbuur gis nga ni mu jegee Joal. Ma ne ko ah, mu ne ma miinu ma fi. Ma ne ko lu tax? Mu ne ma parce que durant sama carrière dama tëju. Mbuur xaw ma fi dara. Parce que bëgguma woon di génn, parce que làmb dafa àndul ak yenn yi, pour dëggal li ngay wax.
Mooy mbër dafa fiir, mooy souvent da ngay dégg suñu papa yi bu ñuy bàkku naan mbër bu laloo day màgg daan. Te boo seetloo ci jamono bi ni mu mel nii, xoolal mbër yi préparé combat, ñi la gën a nekk ci réseaux sociaux yi ñoo la gën a am mille chance bu ñàkk seeni combat, parce que concentration bu ca war, parce que mbër dafa laaj concentration bu bari. Mbër dafa laaj toujours ngay poser wu ay questions, toujours, toujours, toujours tu te remets en question. Mbër dafa laaj toujours ngay am programme boo jëmee ci combat, différents adversaires, adversaire bu nekk nga xam noo koy préparer, nooy aborder sa combat durant combat bi. Mbër war na mën a xam sax ñaata temps la war a mën a bëri.
Léegi tey ban adversaire pour Modou? Day xaar Sa Thiès Eumeu Sène am Siteu est là am.
Non. Moom laa lay wax, instant yi nii Modou adversaire am yi dañoo samp temm jàkkaarloog moom. Instant yi nii Tapha Tine mi ngi taxaw di ko xaar, mi ngi war a bëre combat boo xam ne mook Balla la. Bu ko ci Yàlla mayee ndam, ci Modou la jëm.
C'est le 21 juillet ah.
Voilà, bu ko ci Yàlla mayee ndam, ci Modou la jëm. Balla Gaye aussi, bu ko ci Yàlla mayee ndam, dina relancer waat carrière am d'une manière boo xam ne tey mën na taxaw tàllal loxo Modou ne ko kaay ma may la chance, kaay ma may la revanche.
Du dëgg. Donc combat la boo xam ne Bu Sa Thiès daanee Eumeu Sène, Modou comme dafa bëgg bëri xale yi te moom suweem la, te xam naa ni bëgg xelam Sa Thiès mi ngi ci, parce que xam naa ne ba muy jël Ama Baldé at Boy Niang, xam naa troisième bi moo doon Sa Thiès.
Bu Sa Thiès daanee Eumeu Sène. Non, wax na ko sax.
Voilà.
Xale yi la gën a, xale yi la bëgg a may chance, mais tu mu di teew sax ñuy naataal njugaa ngi nii toog.
Waaw.
Keroog bi Modou di renverser Boy Niang, maa ngi ko gis mu sol may luus bu ñuul, bokk bal ba fecc fa fecc moo xam ne, xam nga fecc nag, ki la dàq fecc mooy ki la dàq daaneel moo la dàq fecc. Mais bi njuga daanelee, dama teg micro bi daw. Mais njuga, loo ñuy wax tey yéenay roi des arènes.
Ndaat Sadio daal moo jaaxal gars yi.
Gis naa aussi boobu léegi ngay éloge Sa Thiès. Est-ce que du da nga koy baab parce que yaa ngi xam ne aussi sa futur adversaire la?
Non, baabu moo ko, parce que tax baabu moo ko mooy si njaboot gi la bokk. Te dafa opté làmb, def ko muy métier. Mu juddoot ci làmb, kon mooy sa papa Double Less. Dégg dafa doy carte d'identité. Kon làmb waru ci teen dafa comme ni ñu leen wax ci biti rek avant l'émission. Bu leen nangu ñu def leen yaram leen ci biir làmb ji, def leen ko ci bitti. Mbër noobul la. Te làmb li mu yàq moo ëpp li mu defar. Kon yow mi ci nekk desandi ci na la jaral lu baree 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 bari. Waxuma ko pour baab ko. Am na 1000 chance ba dajeeg Modou, am na 1000 chance dajeeg Modou.
Tey bu dul Sa Thiès, kan ngeen gis ne mën ngeen bëri ak?
Non, ñun duñ ne la Massamba wala ma dem ba Modou daal mi ngi toog di récupérer dallu bàyyi course bi daw.
Mais nag da ngeen war a bëre nag. Da ngeen war a bëre nag. Déet, da ngeen war a bëre. Abu, non, xam nga man lu ma nanguwul. Yor titre bi rek nag, xoolal toog di seral.
Xaaral, xaaral, xaaral ma leeral la.
Pause sax day am temps, mais dañu ne pause rek, waxuñu durée indéterminée.
Waaw, voilà.
Waxuñu 2 mois.
quoi. Waaw, Mooy problème bi.
un mois. Waxuñu 6 mois.
Pause rek, kon donc mën na bëri sax suba.
Wala ngeen jël avance sax dank fanaanal jëm saison 2002 kii sax.
Waaw.
Course bi daal mi ngi daw.
Mais dem umra bi tamit jaaxal na Sénégalais yi.
Course bi mi ngi daw, yàlla na nga bokk ci.
Dem umra ji.
Non, loolu moom dafa bokk ci liggéey bi, Balla, parce que maam Gorgui Ndiaye, Ndiouga, maam Gorgui Ndiaye ñu ngi koy ñaanal, yàlla na ko yàlla yërëm. Ndeysaan, nga xam ne l'enfant chéri de Dakar, marqué l'histoire de la lutte sénégalaise, nekkoon un très très grand champion. Moom en 1900, si je ne me trompe pas, 83 la dem Makka, mais bi mu ñëwee dafa bàyyi, mais boobu dafa fekk mbër gi jeex. Modou nag mu ngi ci digg mbërëm. Kon je ne crois pas que mu dem umra ji rek ñëw bàyyi, te nag mënu yóbbaale parce que xale yi tamit li bar bëgg loolu la mbëtt bëgg.
Mais raay raay, est-ce que xam nga foofu.
Bàyyi saa ñëw
Dama Sa Thiès.
Waaye Sénégalais yi loolu da leen jaaxal, parce que man dama see jot appel yu bëri ñu may laaj ndax Modou umra bii mu umra ji dafa umra ji pour tout bi lépp li nga xam ni jot na koo def ci làmb pour mën a retourner waat, pour mën lii nga xam ne moom la jubu lu muy chemin bii mu jël muy axlu sunna mën cee concentré wu. Donc dama cee dégg question yu baree bare bare, te xam naa ni kooku moom Père Ndiougo dinañ ko ci laaj.
Dinañ ko ci laaj mu
Dinañ ko ci laaj parce que Père Ndiougo moom loolu foog mu wax.
Mais ça am na lu mu bëggoon a wax léegi ci Modou.
Non, man bu dëgg yàlla, peut-être man naa personnel. Bu doon man la, man mii di wax ak yow, damay toog noppaluwaat. Même bu may bëree naa xool beneen saison, mais bu ma bëree. Sama akula taala nag.
Mais sa xel a ngi ci Modou.
Ah mais Modou Lo moo ëpp adversaire ci àdduna. Yow as li nga ndaw, as li nga yor, ñëpp a ko soxla. Man waxuma la ñun, yéen a ngi tudd ñun, mais booy ndaw yi rek koo ci wax lan lay wax? Ah, bëgg a doon roi des arènes.
Moom laa bëgg a doon.
Waaw, comme kay Moom
mooy enjeu bi de, ah. ah Abou.
Xam nga raay. Peut-être xam nga nag waa Rock Énergie dañoo xaw a yeewu nag.
Waa Rock Énergie. Waa kii nu mu tuddati, Parcelle.
Waa Parcelle, waa Rock Énergie. Dañoo yeewu, mais xam nga wax ji dafa, affaire bi dafa leer. Xam nga bu doon comme ni ma ko waxee, logique sportive, résultat, Tapha Tine tey amulul am benn adversaire bu dul Modou Lo. Parce que nag boo daanee Boy Niang, teg ci Bombardier, teg ci Eumeu Sène, am nga mérite pour bëri ak roi des arènes. Waaye nag bi àddina sosoo ba tey, roi des arènes moom mooy tànn ay adversaire am. Loolu mooy réalité. Kenn mënul wax Modou Lo ne ko bëri nag di wala mooy tànn ay adversaire am. Te Modou Lo moo fi taxaw ne bëreetul ak mag ñi, xale yi ñoo ne ci kanam. Xale yi boo nee xale la nga renversé Ama Baldé le 5 novembre, le 1er janvier nga renversé Boy Niang 2, ñaari adversaire la fi am, muy Sa Thiès mii ak Siteu.
Reug Reug.
Ak Reug Reug, bon, ak Reug.
Parce que Reug Reug aussi jóge na ci Sa Thiès, mais relancé na carrière am barki démb ci Bombardier.
Mais moom Moom moo ne moom, bon, xaw ma pour bu dul communication pour naxaat.
Non, est-ce que du coow li am ci diggante Reug ak Franc moo tax moom?
Moom moo ne na Reug Reug dem bëri ak Franc, loolu peut-être na si interpellé.
Mais Franc léegi dem na jël na Bombardier.
Waaw, mais weesul, mais moom je veux dire peut-être li Reug Reug wax keroog la, nee na peut-être tôt ou tard, peut-être fii ak deux. Man li ma gëm mooy Reug Reug, il lui reste au moins une victoire wala deux balaa moo yegg ci Modou Lo. Man man loolu laa gëm.
Balaa muy Ci Modou, waaw.
Waaye Sa Thiès mii, xam naa ne xelam a ngi si sax, waaye gumba dafa tal leneen lu dul Tëbi teen.
Tëbi teen.
Eumeu Sène na ci kanam, mais xel maa ngi ci kii, te wóor na ma ne Modou Lo it ni mu bëggee Modou Lo noonu la ko Modou Lo bëggee. Diggante bi su fekkee ne combat Modou Lo ak Siteu taxawul, ndax ñu ngi wax ay waxu ay mbokk, yooyu amul de, yooyu amul, gars yi dañuy wut xaalis.
Siteu kan? Modou Lo?
Siteu ak Modou Lo.
Non, Siteu Boy Niang nag.
Waa, Siteu Boy Niang mën a taxaw, mais Siteu Modou Lo sax ñu ko doon wax.
Non, Siteu Boy Niang, xam nga dafa, non, Siteu Boy Niang dafa am ñu ne dafa am lu dox ci diggante bi.
Waaye dara doxul seen diggante.
Mais dañu war a bëree, mais c'est des centaines de millions.
War nañ mën a bëre. Mais man li ma bëggoon laaj kii mooy Sa Thiès mooy Modou Lo, lan moo ko may ñaari victoire yi mu am diggante am diggante ak Ama ak Boy Niang un. Deuxièmement, li mu indi yees Modou Lo ma ñu xamoon muy for ay téere ba léegi mu bàyyi lépp, loolu tamit ñaari laa bëggoon nga def ba jàngat.
Bi ci njëkk bi mooy wàllu mystique bi nga wax.
Waaw, mystique bi, waaw.
Toog nañu man, Boy Niang, Balla Gaye, Tapha Tine, Gris Bordeaux ak kan, Balla Gaye, ah su ma juumul. Ñu ñoo fi nekk, ah. Mu wax ñu wax ju am importance. Liggéey moo gën ñu topp mystique bi ba tellement que dañuy jël suñu xaaj di ko dugal ci sëriñ ci, te chaque fois boo demee boo jajee 10 sëriñ, ñaari rek la ci wax dëgg. Ñun tamit ñu posé waat ko question bi, ñu ne ko yow ñun fi ñu toll ba nga fa tollee la moo tax nga nekk ci. Moom it mu tontu ñu moom su ma fu xamoon du fi yegsi. Kon li muy def li mu gëm la.
Lu mu gëm la.
Li mu gëm la. Beneen bi ci des, waxuma la ñaari combat, mais li ko yegsil fii gannaaw Yàlla ak yonent bi moo ko sabab. Gis nga mbër bi boo dee ba mat góor, li lay njëkk a tàggat mooy suuf si, liggéey sa xol ba nga laab. Sa tànk moo war a njëkk am doole fuuf ka sa kaw. Sa kaw neex naa liggéey. Soo paree nga liggéey sa kaw, nga boole ko boxe contact bii ba os. Parce que lépp looy liggéey di nga ko dina feeñ ci sa avenir. Dafa liggéey nag lu tax ba yegg si fii. Boo xoolee 5 ans, 7 ans, 8 ans ci ginnaaw, koo ne woon dina doon roi des arènes du ko gëm. Ndax lan? Jëmm ji ndaw ji.
Même bi muy dugg, même bi muy débuté carrière am sax kenn gëmu
Dafa sori sax, débuté dafa sori. Mais bëri na fi ay kalaaf bu ko ne woon ba mu bëri génne ci kalaaf bi. Bay bëri ay premier combat sax mook Balla Gaye. Boo noonu Modou Lo day nekk roi des arènes.
Mais est-ce que ça tiré ngeen leçon ci moom, ci comportement bi mu mujj am ci ces deux derniers combats, ci ni mu ñëwee? Xam nga làmb sax mystique mënu ci ñàkk, am na yoo xam ne ñun ay mbër la ñu, kër ga nga koy def soog a ñëw. Waaw, ñun xam nañ. Waaw, mais est-ce que tiré ngeen leçon ci comportement bi, ci ni muy préparer boppam, ni muy ñëwee ci làmb ji?
Man leçon moo mën a tirer ci moom rek mooy liggéey, entraîner, am yar. Man loolu mooy suma importance ci moom. Mais wàllu mystique moom du nangu ma bokk ci. Lu tax du ma ci bokk? Parce que dama am mbokk, dama am ay mag, dama am ay xarit, dama am ay am di jàmm. Ku ci nekk da nga am lu ma yéene. Te yéene boobu nag laa bëgg a matal ba keroog ñu li ñu bëgg ñu gis ko ci man. Mais kantaana li ci des li may roy ci moom mooy entraîner. Doo ko gis ci lu ñàkk fayda.
Professionnalisme bi.
Voilà, te da ngay gis lépp lu ko làmb jaral dina ko. Di nga gis sax nit boo xamante da nga naan kii ànd woon ak Modou Lo. Te dégg naa dafay ànd ak moom pour combat am bi uniquement, am na lu mu ko jaral. Kon ça veut dire que moom yoon bi mu jël dafa am lu mu ci bëgg, te li mu ko bëgg mépp lu nga xamante ni su ma jëlee Balla Diouf mii mun na ma ko mottali, dina ko jël. Kon côté boobu moo dëgg Yàlla.
Laisse rien au hasard.
Mention spéciale.
Merci beaucoup. C'est le grand champion qui parle, Sa Thiès. Bokk ci futur roi des arènes yi. Am nañ ci yaakaar, xam naa ne loolu daan ci ñëwaat, mais di wax mbokk yi rek ne képp koo xam ne aussi bëgg nga intervenir ci internet yi, mën nga jaar ci téléphone bi ci 77 433 71 71. Boo ñu oowee rek comme ça, réalisation bi dinañ la yéegal, nga mën ñu jox aussi sa xalaat ci li nga xamante ni mooy waxtaan wi. Mais Balla, dafa am ñu wax ne aussi Balla Gaye ak Tapha Tine, est-ce que en réalité jaroon na ñoom ñaar ñëpp ñuy voyager pour préparer combat? Parce que Balla dellu na INSEPS. Tey jii Tapha Tine mu ngi Abidjan. Donc muy loo xamante ne amateurs yi aussi wax nañ ci uute ci xalaat.
Waaw, jar nañuy tukki parce que combat bi da koo toll nag.
Parce que combat bi la, combat la boo xam ne risque la ci ñaari mbër yëpp ci seen carrière. Risque bu rëy la ci ñaari mbër yi. Te ñaari mbër yi dafa am fu leen làmb di séentu. Balla Gaye am lu mu def ci làmb, am identité. Lu mu def ci làmb te loolu warul seey, warul yàqu. Ñu gis nag mu nekk ci benn impasse, nekk ci ay tolof tolof. Ñu xam Balla Gaye njàmbaar gi nekk ci moom, xam Balla Gaye vainqueur gi nekk ci moom, xam Balla Gaye bëgg victoire gi mu bëgg victoire ak la ko victoire jaral. Ak gëm-gëm bi nekk ci Tafa Balla Gaye gëm ni moo mën Tapha Tine. Loolu lu mu gëm la, da ko gëm. Boo takkoon bët yi sax da koy gëm, day gëm ne mën na takk bët yi bañ a xool Tapha Tine bëreeg moom. Loolu gëm-gëm la ci nit, dañ koy nangu. Mais Balla dafa nekk ci ay contre performance yoo xam ne tey vraiment ay supporters am at waa Géejawaay at mondu làmb dañ koy xaar. Fi ñuy njëkk a xaar Balla Gaye mooy gis ko mu ñëw ak forme. Forme bu baax, forme physique bu baax, parce que Sénégal ñëpp maase nañ nangu ni Balla Gaye bu nekkee à 90 % à 80 % ci forme, mbër du ko téye.
Doguma la, doguma la Balla, après je reviens à toi, mais dañu jël mbokk moomu ci téléphone bi ci 77 433 71 71. Allo, allo, salaamaaleykum, allo, allo.
Allo, waaw Raay.
Waaw, kooku?
Man la Siteu.
Siteu champion.
Siteu reporter, sa mbokk bi Mbour dëkk Dakar.
Ah ok, mon jeune frère Siteu.
Maa ngi lay ziyaare.
Mais ñu ngi ziar, maa yaa ngi si jàmm?
Waaw, ñu ngi sant Yàlla baax.
Ah, mais yow gëj nañ la dégg, gëj nañ la gis.
Waaw, nekk ci liggéey bi rek.
Waa, noo gisee làmb ji ak waxtaan wi saa ngi toog?
Waaw, waxtaan bi moom, lu may njëkk a félicité mooy plateau bi, ñu fi toog ñëpp borom xam-xam lañ. Première émission bi, xaw ma noo ko defee ba organiser ñi ñëpp dajale leen fi, mais wax dëgg Yàlla, rafet na trop, waxtaan bi jaar na yoon te am na niveau tamit.
Merci.
Lu ma gën a neex ci plateau bi may nekkul waxtaan boo xamante ne Balla Diop day xëccoog yow wala kii day xëccoog Sa Thiès wala kii day xëccoog kële. Benn benn ngeen koy jël, ku daaneel sa morom ñëw, te lépp lu ngeen di wax rek xam-xam la.
C'est le haut niveau.
Waaw, wax dëgg Yàlla, xam-xam bu am solo. Sa Thiès nag di ko encouragé moom, dinaa ko lu ma dégg sànq fay wax ci interview.
Oh ndeysaan, Siteu il a été lutteur mais dafa teel a arrêté carrière am. Léegi nag maa ngi koy dégg ci yeneen affaire yoo xamante ne nii moom lay liggéey mooy 77 433 71 71. Am na keneen ku nekk ci téléphone bi, nañ ko jël. Allo, salaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Sang bi, na nga def?
Maa ngi ziar wér.
Fan nga ñuy oowee ak yow la kan?
Maa ngi leen di woowee Dakar, maa ngi leb tur bi nag.
Ah, lebal nañu la ko.
Waaw, dama bëggoon a participer émission bi, neex na trop.
Merci.
Waaw, rafet na trop.
Merci.
Di encouragé nag Sa Thiès moomu, ni ku baax la. Waaw, li mu wax ci Modou Lo, sportif dëgg noonu lay waxee.
Dëgg la.
Waaw, ndax moom ñu ngi koy ñaanal moom tamit. Mu àgg fa Balla Gaye àgg, mu àgg fa wala fu ko raw sax.
Dëgg la ndeysaan.
Mbër la, yaru na, mbër mu baax la. Boo xoolee ci am ci communication rek, day communiquer bu rafet boo xam ne kii ku ko bëgg doon sax da nga koy sopp.
Dëgg la ndeysaan.
Waaw, mais ñu ngi koy ñaanal mu def carrière bu baax, te combat bi mu jëm nag ñu ngi koy ñaanal mu am ci ndam. Parce que làmb ji instant yi dafa soxla beneen révélation, dafa soxla jeunes yoo xam ne ñii ñoo war a téye làmb ji, te moom mi si la bokk.
Dëgg la ndeysaan.
Nan roy ci ñoom Modou Lo ak Balla Gaye ba xam ne ñoom ay champion yu mag lañ. Te def nañ loo xam ne lii nii yombul ñu def ko, ay xale yi def ko. Di wax nag làmb ji li ci metti rek mooy mbër yi dañoo sportiful, dafa am ñoo xam ne sportiful. Parce que duñ nangu defet.
Loo bëgg a wax foofu?
Waaw, dama bëgg mbër yi nga xam ne dañ leen a daan, bu ñu toogee ci plateau yi ñuy accepter défaite. Parce que sportif dafa war a accepter défaite.
Tu parles avec qui? Koy waxal?
Non, dégg séeréer, xaar ku dégg séeréer.
Déet, non, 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 Ndiouga, fii Albourakh TV Events, dama bëgg lépp di leer. Fii mooy ëttu làmb ji.
La transparence.
Waaw, fii mooy ëttu làmb ji, dama bëgg lépp di leer. Koy waxal, sang bi?
Ci Reug Reug.
Ah, kooku dafa mel ni génn na, mais ba tey ñu jëlaat rek, nañ jël auditeurs yi ak téléspectateurs yi, internautes yi ba ci kanam, parce que ci lañ bokk ci 77.